Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, leen ziare fii ci Xam Sam Réew TV, di ziare mbokk ñu topp yëpp fu ñu mën a nekk, ñaan suñu kàddu fekk leen jàmm. Tey nag ñëw ci xamal leen lan mooy sunnay koor. Waxoon ne farata yi ñaar la. Bu njëkk mooy yéene, bàyyi lépp lu yàqu koor. Sunnay koor, mbokk yi, ñett la. Sunna bu ñu ko waxee mooy loo xam ne boo ko defee am ci yiwu bare bare bare, boo ko bàyyee nag du ci am benn bàkkaar. Bi njëkk ci sunna yi mooy gaaw a dog, maanaam buñ ne 19h05 lañu war a dog, bu jotee rek dogal, bu ko yéexee. Loolu mooy jiitu. Dog nag la ca gën mooy tàndarma bu tooy bi wala bu woo bi wala ndox, ndax Anas neen Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mosta dem jàkk ci weeru koor te dogut kooram. Yonent bi waxoon ne sama xeet yi duñ dañ mukk di nekk ci ak mbaax ak ngëneel li fekk ñu gaaw a dog te yéex xadd. Ñaar bi ci sunnay bokk yi mooy yéex a xadd. Xam nañ ne sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne maanaam ñun suñu koor lim gënee koor ñeneen ñi mooy xadd. Waxaat ne tasaxaru fay na fi saxoori baraka, na ngeen di xadd ndax xadd barke la. Kon ñi bàyyi xel ne kon jëmmi xadd sunna la ci koor. Ñetteel ba nag mooy bàyyi lépp loo xam ne wax ju amul njariñ la. Kon li muy sunnay koor. Waaye bokk yi, am na ci yoo xam ne ci koor nag dañ koy sib. Lu ñu sib mooy loo xam ne bàyyi ga moo gën, waaye def ko nag du yàq sa koor. Bokk na ci yooyu ñu sib, maanaam laal wala dugal sa gémmiñ loo xam ne lu am cafka la. Exemple tey nga woor, bi nga wooree, exemple tey dugg ci ab piscine, loolu mën a yàq sa koor, moo tax dañ koy sib nga def ko. Bokk na ci it kiy togg bu toggee ba bëgg a sottal, bu dee lu ñuy suukar la wala lu ñuy xorom la, ñam ngam ko ñam ngir xam saf na am safut, loolu dañ koy sib, ndax mën na koo seex mu jàll, suba da yàq kooram. Bokk na ci it maanaam xool jigéen di ci am plaisir ci koor dañ koy sib, parce que mën na laa dugal ci nga siq ak moom te su boobaa ba tey da yàq sa koor. Bokk na ci it toog dend ak moom wala wéeru ci kawam wala laal ay loxoom wala laal dara ci ay cëram, loolu dañ koy sib ci koor, ndax ba tey mën naa dugal ci nga def loo xam ne waroo ko def. Bokk na ci it di xalaat lu jëm ci rapport sexuel ci koor dañ koy sib. Mën na jox exemple rek lu mel tey woor di jokkoog jigéen joo xam ne benn du sa soxna wala sax muy soxna, waaye jokko bi ngi ci am plaisir, loolu dañ koy sib ci koor, ndax boo doon jokkoog jigéen di ci am plaisir ba dara génn ci yow, subaa da ngay boole fay bis ak kafaara, da ngay boole fay bis ak kafaara. Moo tax kon loolu dañ koy sib bu weer koor ñëwee, te mooy jokkoo ak jigéen wala di wax ak moom téléphone te di am plaisir, dañ koy sib ci koor. Ngir lan? Daa mën a yàqu koor te it daa mën a dugal la ci loo xam ne lu ñu tere la. Kon loolu mooy la ñuy tuddee subaa lu ñu sib. Kon yi ma jot a lim nii daal, loolu yëpp boo wooree dañ koy sib ci yow nga di ko def, dañ koy sib. Li tax ñu koy sib mooy mën naa dugal ci sa koor yàqu. Bu yeneen yi nga xam ne yàqu koor, mbokk yi, mën nañ caa lim yenn. Bi njëkk mooy lekk da yàqu koor. Boo ko tayee sa koor yàqu na, nga boole fay ak kafaara. Boo ko tayee sa koor yàqu na, nga boole fay ak kafaara. Bu fekkee ne tayoo ko nag, dañaa na suba sa koor yàqu na, mais da ngay fay rek yem ci. Ku ñu bàyyi xel ne lekk ci weeru koor te tay ko, da ngay boole suba fay ak kafaara. Bu fekkee tayoo ko dangaa juum, da ngay fay bis rek waaye doo kafaara. Ñaar bi ci yàqu koor mooy nga naan lu mel ne nga juumu naan. Ba tey ñu waxoon bu fekkee yaa ko tey sa koor yàqu na, nga boole fay ak kafaara. Bu fekkee ne tayoo ko nag, da ngay fay bis rek yem ca. Loolu day mat a bàyyi xel. Wala ki ci def rapport sexuel, mooy jote ci ak jigéen, suba ba tey kooram yàqu na, day boole fay ak kafaara. Wala sax goo xam ne daa wann wala mu sex loo xam ne amut cafka mu jàll. Exemple tey ki woor di socc, socc yooyu muy socc bant ya bu baree ci gémmiñam lool, bu ko wan ne kooram yàqu na, ñu bàyyi xel loolu. Wala ki jël loo xam ne benn bu jël ak wëñ, wala jël loo xam ne ak këyit la, sax ko yéeg ko wan ko ci fekk mi ngi woor, ba tey subaa kooram yàqu na. Ndax dañuy wax ne as-sawmu Li ma daxala wala si li ma xaraja. Koor li ko yàq kon mooy li dugg, mais nekkul li génn. Kon Ibn Abbas waxoon ne koor li ko yàq mooy li dugg. Kon ñu bàyyi xel ne loolu ko def suba sa koor yàqu na, te mooy wan na loo xam ne lu amul cafka la ci bëccëgu weeru koor te fekk nga tey ko. Boo ko tayee sa koor yàqu na, boo ko tayee nag dangay fay rek, boo ko tayee dangay boole fay ak kafaara. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bokkoon ci li yàq koor it li ñu tuddee rafu niya wala rafdu niya, te mooy koor gi tàng nga buddi sa yéene, nga buddi sa yéene. Su boobaa sa koor yàqu na, da nga boole subaa fay ak kafaara. Kon yooyu mu jot wax noonu, bu ci nekk boo wooree dañ lay tere nga def ko. Sa koor yàqu na bu ñu ko waxee mooy teewal da ngay continuer, ndax koor saa bu yàqoo nga continuer di lekk naan, loolu ñu tuddee subaa intihaakul xurma, mooy xotti ormay weer yi. Su boobaa dañ naan la fayal kafaara. Lu mel ne wàccu dañ ko wax ci kanam insha Allah taala. Wàccu bokk yi yàqul koor bu fekkee ne tayoo ko, waaye nag bu fekkee ne yaa ko tey subaa sa koor yàqu na. Yonent dafa ci xadis ne man istaqaa amdan la waxoon, képp koo xam ne dafa looju te moo ko tey faqad aftara, subaa kooram dog na. Ndax nit mën na dégg dañu ne koor soo wàccee sa koor yàqu na, mu fexe ba wàccu, su boobaa kooram yàqu na, day fay kafaara. Léegi nag foofu nag am ñetti sew sew. Ki nga xam ne dafa wàccu tayu ko te wannu ca dara, kooram yàquwut. Ki wàccu te tayu ko te wannul ca dara, kooram yàquwut. Ki wàccu te tayu ko wan ca dara te tayu ko, subaa ko kooram yàqu na, day fay rek bis yem ci. Ki wàccu nag te taye ko ba noppi wan na ca dara te taye ko, subaa day boole fay ak kafaara. Kon ñett yi faw ñi bàyyi xel ne day waral fay, yii day waral fay kafaara, yii day waral fay kese. Kon wax naa la yi ñuy sunnaal ci weeru koor, wax naa la farata yi, wax naa la yu ñu ci sib, wax naa la ko yàq. Kon incha Allah su ñëwaatee léegi ci kanam na ñëw ci yi nga xam ne nag dañ la koy jéggal ci koor, maanaam boo ko defoon sa koor yàqu, dañ la koy baal incha Allah taala. Ñu ngi jéggul ñëpp, ñu wala xaq ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh, jërë ngeen jëf.